Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu mooy kàddu Borom bi tabaaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk di dëgg. Waaye njub ak yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njubam, ba yoon wu wuuteeg aw yoonam ak réer la. Te li gën a bon ci mbir yi mooy yee ñuy sos gannaawam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko boole ci diine ji te indiwu ko, jàngalewu ko, te loolu la ñuy tuddee bidaa. Waxoon na ne ak réer la, waaye waxoon na ne it ne sawara la yóbbu boroom, waliyadu billah, bu ci génn. Ñu dellu si ci téere bi di sifatu salaati nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bi nga xam ne al-allaamatu al-muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu taala bind na ko ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Lépp nekk ay tuxal ci sunnaam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci nam daan jullee, ci fam daan kàbbaree ba fam daan sëlmale, mboolem lam daan def ci julli. Ñu waxoon solo ci jullit bi xam ko am solo ngir roy ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu Yàlla ju màgg ji di julli. Te noonu la ko digle woon ci bam ne: sallu kama raaytumuni usalli, jullee leen comme nii ngeen gisee ma ni jullee ko, alayhi salaatu wassalaam. Bal yamul foofa, mu yéeg ci kaw mimbar di julli, ñu koy gis, saxaaba yépp di ko gis. Bi mu sëlmalee mu ne leen: li tax ma def lii, innama sana'tu hada li ta'allamu salaati, li ta'tammu bi wa li ta'allamu salaati. Li tax ma def lii mooy ngeen roy ma ci ni may jullee, waaye ngeen jàng sama julli. Kon loolu mooy waral ci jullit bu nekk jaamu Yàlla ju màgg ji Yàlla digal ko mu koy taxawee bis bu nekk juróomi yoon, muy li gën a màgg ci lislaam gannaaw ñaari waati seede yi, te mooy wax ji muy wax ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Li gën a màgg ci lislaam mooy julli. Kon def gi mu koy def bis bu nekk, war naa laaj boppam bis bu nekk: ndax nii ma koy defee nii la ko Yàlla bëggee am déet? Ndax nii lañ ma ko digalee am déet? Te Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mooy kiy jàngale li Yàlla digle, kiy wane li Yàlla digle. Kon moom lañu war a roy ci lépp, rawatina ci lu màgg lii di julli. Ñu taxawoon ci la mu buntal ci at-ta'miinu wa jahrul imaami bi, gannaaw bi nga xamee ne kii julli jàng na fatiha ba jeexal fatiha, li ñuy tuddee at-ta'miin, te mooy wax ji muy wax amiin. Mu ne wa jahrul imaami bi, ak feeñal gi ko imaam di feeñal, ndax dina ñëw ci ahadis yi, imaam ak ña topp ci gannaawam di alma'muumuun dañ koy feeñal ci kaw. Loolu mooy sunna ci julli nga xam ne dañ koy jàng ci kaw. Moo tax la allaamatul Albani rahimahullah wax fii ne: thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam ida intaha min qiraati alfatiha qaala amiin, yajharu wa yamuddu biha sawtahu. Xadis booba mi ngi ci Albuxaari, ci xadis bu wér. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jàngaan fatiha ba noppi, bu jeexalaan fatiha ci wa dallin, da daan wax amiin, amiin, baat boobu da ko daan wax. Mu ne yajharu Da ko daan biral, da ko daan wax ci kaw. Wa yamuddu biha sawtahu, da si daan xëccit baatam. Waaye buñ nee xëcc, xëcc lu ñu war a xëcc ci làmmiñu arab. Maanaam ñenn ñi dañuy dégg xëcc rek, façon bu leen neexee lañ koy xëccee ba yàq baat ba sax ci làmmiñu arab, te bu boobaa defatoo sunna, bal daa def njuumte. Ndax baatu amin nit ñi dañ ci juum lu baree bare, rawatina ci lii mu wax fi yamuddu biha sawta. Boo seetloo baat bi a la commencé, a boobu ci làmmiñu arab liñ naan madd xarakatayn, ñaari xaraka lañ koy xëcc. Xaraka bu ñu koy waxee mooy maanaam joxoñu baaraam a kese, amul ëpp lool. Miin ja amiin, miin jooja nag nga am droit xëcc ko, tamit am nga choix nga xëcc ko ñeenti xaraka ba juróom benn xaraka, ndax madd aarid li sukun lañ koy tuddee. Am nga droit ci xëcc ko ci ñeenti xaraka, muy ñeenti joxoñu baaraam wala juróom benn, juróom benn. Kon loola la ñuy xëcc. Njuumte gi ci ñenn ñi di def, ñenn ñi bu ñu xëccee aaba dañ koy guddal lool, loolu njuumte la. Amiin, aaba nga xëcc ko lépp ñaari xaraka, njuumte la, defee su ko. Ñenn ñi duñu yam ci loola, waaye miim ja dañ koy def shadda encore. Amiin. Te boo waxee lool rek firi na leneen, yàq nga sax baat ba la muy firi. Ndax baat bi amiin li muy firi mooy comme ni ko borom di waxee, istajib. Yéen borom bi ne allahumma istajib, yow Yàlla, Yàlla nang ñu nangul. Moo tax dina ñëw ci ahadis yi di ñëw, bu ko nit ki waxee fa qulu amin yujibkumullah, fefe Yàlla nangul leen. Loolu lay firi baat bi. Amin li muy firi mooy Yàlla, Yàlla nang ñu nangul. Ndax Fatiha ñaan la jeexee, comme ni ñu ko waxee woon sànq, ñaan yu am solo. Gannaaw ñaan googu nga ne kon yow Yàlla, Yàlla nang ñu nangul. Baat la boo xam ne cosaan bi sax du arab, cosaan ba du arab. Moo tax ngay seetlu xeet yu bari dañ koy wax amin, arab ak kutul arab. Xeet yu bari nga ngay gis xeet yoo xam ne xamuñu sax luy arab, mais bu ñu ñaanee amin la ñuy wax. Ak ñenn ñi même bu ñu amee benn changement bu gàtt ci baat bi, amin ak amin ak yépp benn la, maanaam cosaan ba benn la laa bëgg a wax. Boo nee nag amiin nga shadda miim ja, dafa am leneen lu muy firi ci làmmiñu arab, te yow jubluwoo ci loolu. Comme ni mu ne sootu Maida, amiin al bayt al haram ay qasidin, loolu lay firi, maanaam jublu ci dara, loolu lay firi, jublu ci dara. Jublu nga ne man amamtu Dakar aw amamtu Ndar aw ila axiri yi, dama jubloo dem Ndar, dama jubloo dem Dakar. Amma loolu lay firi. Kon doo ko shadda, dangay xëcc alif bi ñaari xaraka daal di dem sa yoon. Miim ja dafa woyof, miin moom ngay xëcc. Kon loolu la jublu ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan xëcc. Bu jàngaan Faatiha ba noppi da daan wax amiin, daka daan xëcc. Mu ne wa kaana ya'muru almuqtadiina bitta'miini bu'ayda ta'miin al-imaam. Yamul ci daka daan wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye da daan digal ñiy julli ci gannaawam di maamumiin yi, ñu ko daan waxit ñoom it. Waaye bu'ayda, bu'ayda mooy lan? Tasgiru ba'da ta'min al-imam. Bu'ayda maanaam bu imam bi waxee amin ba noppi, bu waxaan ba noppi, Ñoom it ñu wax amiin. Fa yaqul, la leen daan wax naan: ida qaala al imaamu gayri almaghdubi alayhim wala ddallin faqulu amiin, fa inna almalaikata taqulu amiin wa inna alimama yaqulu amiin. Wa fi lafd: ida ammana alimaamu fa amminu, faman waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika. Wa fi lafdin aaxar: ida qaala ahadukum fi lsalaati amiin walmalaa'ikatu fi lsamaa'i amiin, fa waafaqa ahaduhuma al-aaxar, gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Li boobu ci al-Buxaari ak Muslim. Mu ne da daan digal ñiy julli ci gannaawam, bu waxaan amin ba noppi, ñoom it nañ wax amin. Ci benn xadiis mu ne bu imaam bi ne gayril maghdubi alayhim wala dallin, na ngeen wax amin. Ñenn ñi nga xam ne dañoo sukkandiku ci ne du xaar imaam ci wax amin, ci lafdu bi lañ sukkandiku, ndax fii dana rek bu ne wala dallin nee leen amin. Waaye ahadis yi saa su ne des koy dajale, bul jël benn xadis rek dem ak moom, bàyyi mboolem ahadis yi. Booba yenn saa da ngay juub, maanaam ni ko al imam Ali ibn al Madini daan waxe: albaabu ida lam tujma turuqu lam yatabayan xata'u. Boo bëggee dëgg jaar ci lu jub, da ngay dajale mboolem texte yi, nga xool leen ñoom ñépp bay, mais bul xoolee texte yi ci pat, maanaam xool yenn yi bàyyi yeneen yi. Fii naam dane bu waxee wala dallin na ngeen wax amin, waaye lim ci jublu mooy imaam bi bu jeexalee fatiha ci wala dallin ba wax amin, yéen na ngeen wax amin, ndax dane fa inna al malaikata taqulu amin, malaaka yi dañ naan amin, wa inna al imama yaqulu amin, comme ni imam bi di waxee amin. Ci beneen waxiin ci xadis mu ne ida amana al imaamu, bu imam bi ne amin, fa qulu fa aminu, fa aminu. Bu imam bi ne amin, na ngeen wax amin. Kon fii dane bu imam bi ne amin, na ngeen wax amin. Fële mu ne imam bi bu waxee amin, malaaka yi ñoom it dañuy wax amin. Mu ne fa man waafaqa ta'miinuhu ta'miin al malaa'ika, képp ki nga xam ne wax ji muy wax amin dëppoo na seeg malaaka yi ba ñuy wax amin, gufira lahu ma taqaddama min dambi, dees na ko jéggal mbooleem lu weesu woon ci ay bàkkaaram. Ci beneen waxit mu ne kenn ci yéen buy julli bu waxee amiin, ci kaw suuf, malaaka yi ca asamaan ñoom it dañ naan amiin. Bu ñaari amiin yooyu dëppoo, borom bi tabaraka wa taala jéggal ko mboolem la weesu woon ci ay bàkkaaram. Moo tax al allaamatu al albani rahimahullahu taala daan si insister lu bare bare ci ay jataayam ak i waxam, maanaam nit ñi yenn say xëccoo gi ñuy xëccoog imaam amin, ñenn ñi duñ ko sax xaar bay ànd ak moom. Maanaam ñoom dañoo jàpp ne imaam bi bu ne wala daalliin rek, ñoom jox nañ leen feu vert. Nga gis jàkk ji daal di riir ci amin, duñ sax xaar imaam. Te al imaam al albani rahimahullahu taala dafay wax ne moo xam amin la, moo xam leneen la, ci julli la, yow jullikat bi, yow mi roy imaam, dañ la digal saa su ne ngay xaar imaam, maanaam bul jiitu imaam ci lenn, moo xam ci ta'min la, moo xam ci ruku la, moo xam sujud la, moo xam leneen, ngay xaar ba imaam def nga def. Kon loo ko tàmm tàmm tàmm, bu imaam bi ne wala daalliin, mu ñol ko tuuti rek mu ne amin, ko defee yow it nga wax amin. Das daan insister lu bari, donte ne comme ni nga ko waxee, Am na borom xam yu gis ne imam bu ne wala dallin rek, ñi ci ginnaaw am nañ sañ-sañ wax amin. Waaye ci ku xool ci texte yi, ku ko dajale xool texte yi sa dëgg-dëgg, lii gën a dëgër mooy li nga xam ne al allaamatul albani rahimahullahu taala daan na ko wax, te mu dëppoo ak mboolem julli, ne nit ki def si roy imaamam, bu imaam bi ne amin mu wax amin. Foofa it nañ ci bàyyiloo xel, ndax buñ ne bu imaam bi waxee amin, am na ñoo xam ne ñoom gisuñu ne amin dañ koy fësal. Xëy na boo jullee seeni jàkka doo dégg ñu koy def, wala sax boo ko defee ñu xool la yow, ne lan moo tax yow nga naan amin. Loolu it bàyyi sunna la ak sori sunna. Am ñoo xam dañuy topp ay ngir, ñu naa ñun de sunu ngir xamuñu di fësal amin, xamuñu imaam ne wala daalin rek jàkk ji riir amin, xamuñu loolu. Bu fekkee yow xamoo loolu, wala da nga ne ci ngir gi nga tënkoo xamul loola, wala sa imaam waxul loola, dellul ci li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te aima yooyu ñoom ñëpp ñoom ñoo daan màggal sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax duñ ci jiital waxu kenn. Kon mbir mi du ay parparloo, waaye sunna la ak lu sax jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te al imaam al albani indi fi beneen xadis bay wax naan: ma xasadatkum alyahudu ala cheyin ma xasadatkum ala alsalaami wa ta'mini xalfa al imam. Xadis bi xadis bu wér la, maanaam mi ngi ci al Buxaari ci al adab al mufrad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yahuud yi amul lenn luñ leen eñaane baraw ñaar yi, maanaam eñaane gi leen yahuud yi eñaane yéen jullit ñi, ñaar yi ñoo ci raw. Mu ne ban ak ban? Nuyoonte bi ngeen def seen diggante, assalaamu aleykum wa rahmatullah, nuyoonte bi jullit ñi di def seen diggante buñ dajee. Kadalika wa ta'min ak amin xalfa al imam, wax jiñ naan amin ci gannaaw imam. Kon kay loolu day tekki ne maanaam lan moo tax yahuud yi di ci am keñaan, dégg giñ koy dégg jullit ñi di ko def comme ni ñuy déggee jullit ñi di nuyoonte seen biir. Bu fekkoon lu ñuy nëbb la duñ ko wax ci kaw, kon yahuud yi duñ koy ñaan, ndax ñoom duñ koy faral di dégg. Waaye buñ déggee jullit ñi ci seeni julli bu imam bi ne wala daalliin, ñu dégg amiin, dañuy yëg keñaan googu seen xol. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo raw ci luñ leen iñaan. Kon lii yëpp dafay dëggal lañu jiitaloo. Indi na fi xadis ba ñu waxoon sànq ne dina koy indi, te mooy wa fi xadisin axar fa qulu amin yujibkum Allah. Bu imam bi ne amin, na ngeen wax amin, ndax bu ngeen ko waxee borom bi tabaraka wa taala nangul leen. Xadis ba mi ngi ci Muslim. Waxoon nañ leen amin li muy firi mooy yow Yàlla, Yàlla nag ñu nangul, Yàlla, Yàlla nag ñu nangul. Gannaaw ba nga ñaanee ñaan yu màgg yooyu ci sootul Fatiha, nga ne Yàlla, Yàlla nag ñu nangul. Nee na bu ngeen ko waxee Yàlla nangul leen, bu ngeen ko waxee Yàlla nangul leen. Kon li ngëneel la, ngëneel la gu baat bi am, donc ne baat bi bokkul ci sootul Fatiha, bokkul ci alquran. Amin du alquran, bokkul ci Fatiha, waaye ci julli lañu sunnaal nit ki bu ko jàngee ba noppi wax amin. Ci lu dul jullit du sunna, ci lu dul jullit du sunna, waaye ci julli bu nit ki jeexale Fatiha ne amin, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ko defee borom bi tabaraka wa taala dina ko nangul. Kon lii moo aju ci masala moom. Gannaaw gi mu teg ci beneen titre ci tuddee ko qiraatuhu sallallahu alayhi wa sallam baada al-fatiha. Kon nit ki bu jullee ba jàng Fatiha wax amin, la say topp rek mooy aw saar wala ay ayaat yu muy jàng. Loolu it sunna la. Fatiha moom waxoon nañ ne ponk la, waaye la muy jàng gannaaw Fatiha sunna la.
Léegi baax na mu xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la daan jàng gannaaw Fatiha, loo tax mu buntal buntu bi. Thumma kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u ba'da al-fatiha suratan gayraha. Mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw Fatiha daan na jàng aw saar, weneen saar wudul Fatiha. Wa kaana yutiluha axyaanan, yeesaay daan na ko guddal lool, maanaam dina jàng saar wu gudd lool. Wa yaqsuruha axyaanan, yeesaay dina ko gàttal, yenn saay mu jàng gannaaw Fatiha saar wu gàtt. Li aaridi safarin, maanaam la tax mu daan gàttal, imma dafa nekk ci tukki, tukki moom daanu si guddal julli. Aw suaalin, wala muy jàng ba sëqët dab ko, mooy suaal, baat ba am dog-dog ci sëqët. Aw marad, wala mu tawat, amul kàttanu jàng lu guddi, lu gudd, mu jàng lu gàtt. Aw bukaai sabiyin, wala muy jàng ba dégg ci jàkka ji xale buy jooy, daan arrêté njàng ma, sëgg. Dina ñëw, li yëpp da koy tënk après mu indi tegtali. Kama qaala Anas bnu Malik radiyallahu anhu, li mujjee wax nii nee na comme ni mu ñëwee ci xadiisu Anas radiyallahu taala anhu, jawaza sallallahu alayhi wa sallam daata yawmin fi lfajri. Bis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a jiite woon fajar, mu gàttal fajar gi, te cosaan ci fajar da daan guddal. Wa fi xadiisin axar, ci beneen nettalin, ci beneen xadiis mu ne salla subha fa qaraa bi aqsari suuratayni fi lquran. Daf leen jiite fajar, jàng ñaari saar yi gën a gàtt ci alquran. Fa qiila ya rasul allah, ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, lima jawazta, lu tax nga gàttal? Xamoon nañ ne aadaam ci fajar mooy daan guddal alquran. Wa quran alfajri inna quran alfajri kaana mashhuda, ay qiraat alfajr. Ñu laaj ko lan moo tax nga gàttal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen sami'tu bukaa sabiyin fa zanantu anna ummahu ma'ana tusalli fa aradtu an ufriga lahu ummahu, alayhi salatu wassalaam. Mu ne leen li tax ma gàttal, dama dégg xale buy jooy ci julli gi, ma jort ne yaayam mi ngi ak ñun di julli, ma jort ne yaayam mi ngi julleek ñun, ma bëgg a libéré yaayam mu toppatoo doomam jooju, alayhi salaatu wassalaam. Kon lii moo tax mu gàttal, lii moo tax mu gàttal, waaye bu du woon loolu da daan guddal fajar. Kon fajar gi li tax mu jàng ñaari saar yi gën a gàtt ci alquran, ndax dégg gi mu dégg xale bay jooy, te mu xam xolu ndey ni mu mel ci doom. Waxuma la jooy yi muy jooy ci jàkka ji noonu ak ñi koy dégg ak perturbation, mais xolu ndey ni mu mel ci doom, maanaam bu doom ja di jooy xëj na xolu yaayam mi ngi xalaat koo jël wala yu mel noonu, te loolu dëppoo wala xushu, maanaam teewlu gañ ko sant ci julli moom ndeyam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bàyyi xel ba gàttal julli gi. Wa kaana yaqul, daan na waxit ne inni la adxulu fi lsalaati wa ana uridu italataha fa asmacu bukaa alsabiy fa atajawwazu fi salaati mimma aclamu min shiddati wajdi ummihi min bukaa'ihi. Xadis boo xam ne mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yeesaay dinaa dugg ci julli, te ba may dugg ci julli gi dama yéene woon guddal ko, waaye bu ma déggee xale buy jooy ma daal di koy gàttal. Ndax lan? Ma xam yëg-yëg bi ndeyam di am, wajd ummi min bukaa'i, ndax xam gi ma xam li ndeyam di yëg bu doomam ji di jooy, loo tax ma gàttal.
Fa kaana rahiman raufan alayhi salatu wassalaam kama wasafahu alquran, comme ni ko alquran melale: wa kaana bilmuminina rahima, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alaykum ma anittum harisun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmuminina raufun rahim. Ku amoon yërmande la moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci way gëm yi, ku amoon ak ñeewente la jëm ci jullit ñi. Mu teg ci mu ne wa kaana wa yaqul: a'tu kulla suratin xaddaha min arrukuci walsujud, wa fi lafd li kulli suratin rak'a. Daan na leen waxit naan leen fexe leen ba saar wu nekk na ngeen ko jox wàllam ci ruku ak sujud. Maanaam boo guddalee am njàng, bu ruku ba ñëwee nga jox ko wàllam ci guddal googu, bu sujud ba ñëwee nga jox ko wàllam ci guddal googu. Loolu it moo doon sunnaam. Wuuti seeg kadalika aimma yu baree bari, maanaam imaam yu baree baree bari ak jullikat yu baree baree bari, ñi nga xam ne dañoo jort ne julli moom njàng ma rek la ñuy guddal wala taxawaay. Mën nañoo taxaw fii, rawatina ci weeru koor ak naafila yi, mën nañ laa taxawal fii jàngal la xisib wala nisful xisib, mën nañ koo taxaw jàng ko ci 15 minutes, 20 minutes. Waaye bu ñu yeggee ci ruku ak sujud dañ koy përëx përëxee ngir delluwaat ci njàng ma. Loolu dëppoo la sunna, loolu dëppoo la njubu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dina ñëw insha allahu taala ci biir ak nam daan jullee. Bu daan julli, bu jàngee njàng mu gudd, da daan sujud, da daan ruku bu xaw a gudd. Wax ñu mu tolloo, wax ñu ba léegi mu tolloo. Xadis yi ñëw di ko melal dane qariban min as-sawa. Wax ñu nga jàng par exemple 10 minutes nga sujud 10 minutes, déedéet, wax ñu loolu. Waaye nga xam ne rek di nga ànd ak dal ci ruku ba mu xaw a méngoog yow li nga taxaw, kadalik sujud ba nga sujud. Ci beneen xadis ba mu ne li kulli suratin rakaa, saar wu nekk na ngeen ko rukuwal, maanaam li kulli suura, maanaam boo jàngee aw saar ba mu jeex nga rukkoo. Comme ni nga xamee ne sunna rek boole ñaari saar ci même rakka dina ñëw. Moo tax mu ne wa kaana taaratan, yeesaay moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaqsimuha fi rak'atayn, daan na jël aw saar sax xaaj ko ci digg bi, mu xaaj saar wi ci ñaari rakka. Wa taaratan yuciiduha kullaha fi rak'ati thaniya, yeesaay daan na bamtu saar wi, saar wa mu jàng ci premier rakka moom lay jàngaat ci deuxième rakka, fekk fàttewul de, dina ñëw insha Allah ci ahadis yi. Ba raawi bi ne ba ma sikk sàkka ndax daa fàtte wala fàttewul. Par exemple mu jàng ida zulzilat al ardu zilzalaha ci rakk bu njëkk bi, deuxième rakk mu jàngaat ida zulzilat al ardu zalzala, mu bamtu ko. Daan na ko def. Wa kaana axyaanan, yeesaay yajmacu fi rak'ati alwaxida bayna suratayni aw akthar, comme ni nga xamee ne yeesaay daan na boole ñaari saar ci benn rakka wala lu ko ëpp sax. Na jàng ñetti saar ci benn rakka, bu jeexalee saar wi dugg ci saar wa sa topp, bu jeexalee saar wa dugg ci saar wa sa topp, comme ba mu jullee guddi tàmbalee Baqara. Waa ji ne ki jullee ndoog Yonente bi sam te mbokk saxaaba yi, mu gis Yonente bi sam di julli, mu ñëw di ko roy. Mu ne dama jortoon ne ah, comme Baqara la ubbi day, bu jàngee 100 aaya dina sëgg. Mu ne mu weesu ko. Mu ne mu jàng Baqara, ma yaakaar ne kon xëj na daa bëgg a jeexal Baqara, bu jeexalee Baqara dina sëgg. Mu jeexal Baqara, ubbi Nisaa, di jàng Nisaa, di jàng Nisaa ba Nisaa jeex, mu delluwaat ci Ali Imran, ubbi Ali Imran, jàng Ali Imran ba mu jeex, muy ñetti saar yi gën a gudd ci Alquran ci benn rakk. Julli guddi la nag, du farat, julli guddi la. Ba ñetti saar yooya jeex. Kon daan na dajale ñetti saar ci benn rakk.
Mu ne wa qad kaana rajulun, beneen sunna boo xam ne taqrir yi leen nit def na ko mu saxal ko. Benn waay ci waa Ansaar yi, ya ummuhum fi masjidi Quba, moo daan jiite ca jàkkay Quba. Wa kaana kullama iftataxa suratan yaqra'u biha lahum fi salaa mimma yaqra'u bihi, yarhamukallah, iftataxa bi qul huwa allahu ahad. Waa ji nu mu daan def, saa su leen jiitee ci julli, bu jeexalee fatiha, balaa muy jël wenn saar, moom qul huwa allahu ahad lay njëkk jàng ba mu jeex, doo ko xool nag leneen lu muy jàng ci alquran jàng. Thumma yaqra'u suratan uxra maaha, wa kaana yasna'u dhalika fi kulli rak'a. Rakk bu nekk noonu moom daal fatiha moom bu jeexee qul huwa allahu ahad la daan njëkk a jàng, ba qul huwa allahu ahad jeex mu jël weneen saar teg si. Fa kallamahu asxaabu, ñi muy jiite nag ñëw wax ak moom, waa jàkka ji ñëw. Fa qaalu innaka taftatixu bi hadihi sura thumma la tara annaha tujzi'uka xatta taqra bi uxra. Yow saa soo jiite qul huwa allahu ahad moom ngay jàng, te boo ko jàngee doo gis ne yow loolu doy na la, faw nga dolli si weneen saar. Fa imma an taqraa biha wa imma an tadaaha wa taqra bi uxra. Lenn ngay mën a def, imma nga jàng ko moom kese daal di sëgg, wala nga bàyyi qul wallahu ahad jàng weneen saar. Fa qaala ma ana bi taarikiha, in ahbabtum an aummakum bi dalika faaltu wa in karihtum taraktukum. Leen duma ko bàyyi de, bu ngeen bëggee ma jiite leen noona ma jiite leen, bu ngeen ko bëggul nag man yéen laay bàyyi, mais man noonu laay julle. Te moo doon seen imaam. Wa kaanu yarawna annahu min afdalihim wa karihu an yaummahum gayruhu. Te gisoon nañ ne moom ci ñi gën ci ñoom la bokk, moo gën ci ñoom, te bëgguñu keneen jiite leen ko dul moom, te moom loolu la leen tegal charte. Falamma ataahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam axbaruhu alxabara. Bi leen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dikkalee ca Quba, ñu wax ko li xew, ndax yenente bi ay bis bu nekk da daan dem foofu Quba. Kaana yatihim kulla sabtin raakiban aw maashiyan. Ay bis bu nekk da daan jóge Madina ñëw Quba, yenn saa yi mu war, yenn saa yi mu dox ak tànkam seeti waa Quba. Bi mu leen seetee nag ñu wax ko li waa ji di def, seen imam bi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa fulaan, maa yamnauka an tafcala ma yamuruka bihi asxaabuk wa ma yaxmiluka ala luzumi hadihi surata, ala luzumi hadihi surati fi kulli rak'a. Mu ne ko waa diw, waa yow lu la tee nga def li la sa gaa yi wax, ak lu tax yow nga ngoy rek sax ci saar wi ne faw qul huwa allahu ahad moom faw rek nga koy jàng? Fa qaala inni uhibbuha. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man saar wi dama koo bëgg, qul huwa allahu ahad dama koo bëgg. Fa qaala xubbuka iyaha adxalaka aljanna. Xadis baa ngi ci al-Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bëgg gi nga bëgg saar wi day moo la dugal aljana, bëgg gi nga bëgg saar wi moo la dugal aljana, muy suratul Ixlaas. Suratul Ixlaas di wane wéetal borom bi tabaraka wa taala. Waa ji ne moom dafa bëgg saar wi ba mënu koo bàyyi, saa su julli faw mu jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne bëgg gi mu bëgg saar woowa moo ko dugal aljana. Kadalika mu saxal ko li ñu tuddee taqrir, maanaam ci nii mu leen di jiitee nii waxu ko bàyyi ko, waa ji woy di continuer di leen jiitee noonu. Maanaam saa su jeexalee Faatiha qul huwallahu ahad lay njëkk a jàng. Ñëw na xissa bu mel nii, ñëw na ci ñaar ci saxaaba yi. Kii moom imaam la woon ci jàkk, saa su jàngee Faatiha qul huwallahu ahad la ci teg, Doog see teg weneen saar. Am na beneen qissa boo xam ne waa ji moom ci tukki la woon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko ak ñoom, mais tukki bi yëpp moom qul huwa allahu ahad rek lay jàng, du jàng leneen ci alquran. Gannaaw fatiha qul huwa allahu ahad rek lay jàng. Xëy na dina ñëw insha allahu taala. Ñoom it bi ñu wàññeekoo ñëw jàmbar ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj lan moo tax nga doon def loolu. Moom it mu wax lu mel nii ne moom saar wi melokaani borom bi la tabaraka wa taala, muy wéet, wéet gi mu wéet moom Yàlla subhanahu wa taala, nekk gi mu nekk kenn, moo tax ma bëgg di ko jàng. Mu wax ko li mu wax waa ji ne ko loola moo la dugal aljanna, muy tawxiid gi mu bëgg ak saar wi. Kon lii taqrir la ci saxal gi mu ko saxal ci loola mu doon def. Kon lii la al allaamatu al albani rahimahullahu taala jiital ci ni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan li mu daan jàng ci gannaaw fatiha. Gannaaw gi nag dina la indil ci limal la ak wax la saar yi mu doon jàng ci julli gu nekk. Mu ne la fajar lii la ci daan jàng, tisbaar lii la ci daan jàng, takusaan lii la ci daan jàng, timis, geewe, ila axirihi. Wafaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.